Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Nu dikk ak yéen ci addiyey murid yi. Noo ngi ci xasida ak taqmis, fukkeelu jotaay ak benn. Tey dafa tàmbale: ataltu min donfi imaani hunal amala tata asatu biha yaa xasratal amala. Neene woyof gi sama ngëm woyof, doyadi gi sama ngëm doyadi, tax na foo ma fekk maa ngi guddal samay mbébét ci àdduna, ba loolu daa mujj yàq samay jëf. Ay man di yéemu naa ci réccuk sama jëf, réccu gu metti gi may réccu daal ci jëf ju juunu ji ma jëf, yéemu naa ci lool. Fa qultu mustaxfiran rabba samaa'i ala astaxfirullah ma saaral xajiiju ila maalimin sharufat fil xilli wal xurumi. Ginnaaw loolu am na nag, maa ngi wax ne damay jéggalu Yàlla mi boroom asamaan tey ku kawe. Maa ngi jéggalu Yàlla li feek ñi aj Màkka ñoo ngi dox jëm ci barab yu tedd yi, ci màndarga yu tedd yi, ci li wër xurumu Màkk ak la dul xurum ba. Dafa jubloo wone rek jéggalu gu bari, ndax ñi aj Màkk moom foo leen fekk rek ña ngi dox jëm ci ay barab yu tedd, ci li nga xam ne mooy xurumu Màkk ak fudul xurumu Màkk. Mun li fekk loolu mi ngi am nag, maa ngi jéggalu Yàlla. Asaltifaati li gayrillaahi rabbiyama qad kuntu aksibu fi taati yaa nadama. Geestu gi may geestu kudul Yàlla, di geestu mbindeef yi, geestu googu de yàq na mboolem loo xam ne fàggoon naa ko ci ak topp Yàlla. Ay man yéemu naa ci sama réccu gu metti gi. Hal laa aqulu sarian taiban wa jima astaghfirullaha ma laa xasabaax wama taxanati tayru fil axsaani bin naqami. Xanaa nag duma daldi gaawtu daldi tuub ànd ak njàqare wax ne maa ngi jéggalu Yàlla li feek suba yaa ngi jot, li feek picc yaa ngi yéeg ci kaw garab yi, yéeg ci bànqaas yi de way seeni way yi, maa ngi jéggalu Yàlla. Li mu jubloo wax rek ba tey, jéggalu yu bari, jéggalu yu sax, ndax suba yi moom ku ne xam na ne suba saa su ne des na gis ne suba jot na, ba ca toppit waxtu wu ne picc yi ci garab yi lañ dëkk te dañuy sab ci kaw garab yi, ci bànqaas yi ñu nekk. Loolu li feek mi ngi am rek maa ngi jéggalu Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.